Ndax dama toog ak Abdou Diouf, Yàlla xam na ni booba xam naa ni dafay dem, maa ko xam. Ndax toog nañu lu mat 3 waxtu, waxul ba léegi affaire élection yi mukk. Mi ñuy waxtaan famille rek, famille. Après ñu waxtaan affaire culture, affaire culture surtout, waxtaane affaire les trois religions révélées. Mu di ma wax goro bu mu am ci États-Unis, ni ma dama bëgg su ñëwee nga gis ko, nga recevoiral ma ko ni nga ma recevoir la woon sama ganu Pakistan ba. Mu ni ma ku baax la, te itam ku bëgg xam-xam la, te it ku attaché ci affaire diine la. Ma ni ko baax na. Yooyu daal la ñu waxtaane, waaye raxu ca leneen nag. Waxul ba tey affaire élection yi, ma xam ni dafay dem, maa xam ni dafay dem, te waxu ko waa parti bi kat, waaye man xam naa ni dafay dem. Ndax xam nga kooku itam beneen affaire la. Wallaay ndeysaan, ni ma wóore ni dafay dem dafa ëpp sax, waaye waxuma ko, waxuma ko it Tanor, waaye Tanor it xamoon na ni Abdou dafay dem te waxuma ko moom itam. Seetal loolu, moo tax seen affaire yi kenn xamul lan la, Yàlla xam na ko. Ñu di ci waxtaan nag ba ñu agsi ci affaire Alaaji Maajoor Siise. Mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la. Waaw, mu ni ma maa ngi la koy dénk bu baax ndax ku la sopp la. Mu ni ma ma wax la ko, wax na ma ci yow loo xam ni daf ma bett. Billaahi wal kitaab moo ma ko wax. Ni ma loolu fooguma ko woon mukk. Waaw, ni ma nanga ko jàpp ak sa ñaari loxo te nga di ko ñaanal Yàlla. Wallahi moo ma ko wax. Moo tax ba léegi Maajoor dama koy ñaanal, Yàlla xam na ko. Waaw, mu teg ci ni ma ndax mook Amadou Karim Gaye ñoo bokk tariqa? Ma ne ko waaw waaw, ma ne ko ñoo bokk tariqa, tabarkalla tabarkalla. Yooyu yëpp muy ay détails yu muy laaj noonu te boolewoo ci élection. Seetal loolu. Kon nag yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla taxawunu,